Sébikotane, Diamniadio, Ourossogui, Matam, Bogodo, Kirikoude, Zimbabwe, Togo, ñëpp ñëw nañ Maison Rose tey. Ñëpp maire yi di bërëngu di ñëw, paa yi yor seen yet di ñëw, grand place yi kenn desu fa. Maire yi doon jaay gerte yenu seen palaatu gerte yi, mooy yéen lu ngeen fay jaay si. Maire yi doon jaay beñe, ñëpp ñëw tey. Xale yi jigéen ñi ndeysaan tey dama leen yërëm. Kaliphone tey gis nga tey bu ma Yàlla mayoon pouvoir tey, xale yi jigéen yi fa nekkoon ñëpp dama leen di may ku ne 1 million ne la demal def business. Sama yaram bee daw Kaliphone. Rakkaro maseli naan bëm tuy bëm tuy bëm tuy bëm tuy, ñuy daanu di bërëngu ci mbedd mi.
Léegi sëñ Pape, xam nga fulla mooy jaay Dakar. Comme ni nga ko waxee, ñun ñëpp dañoo yeewu gis ndaw ñu bari demoon déposer ji seeni ay CV bëgg liggéey, te loolu lu ñu gis kese la tey foofu. Yeneen i junni ndaw ñu ngi xëy chaque jour ci carrière yi, ci bâtiment yi, di naan bëggu leen maneebar, di wër liggéey, mais mënuñu ko am. Sénégal fu mu toll nii guddi bu bët setagul, ndaw ñi jommi jaaxle. Yenn ndaw ñi moom préféré jël ay gaal, risque seen vie. Am nañu ci dee, am nañu ci egg. Mais maa ngi dégg ñu ne le 8, le 8, le 8, le 8. Ndaw ñooñu tey doon déposé ji seeni CV te jëluñu leen liggéey, le 8 ñoo nar a fees dell fee naan ku sell ki Sonko fii yaa ko moom, patati patata. Tu vois, moo tax africain sénégalais day continuer rek di dee ci toroxtaange. Barki rasulillahi, yow nga am gouvernement lijjantiwul la liggéey, lijjantiwul sa ndey, lijjantiwul sa baay, du ceeb bu mu wàññi, du dawlin bu mu wàññi, du courant bu mu wàññi, du coono askan bu nu wàññi. Ñépp sonn, seen papa yi di torox, seen yaay yi di torox, seen doom yi di torox, hôpitaux yi bu ngeen feebaree bu ngeen faj. Ñu bàyyi fi loolu yëpp di leen di woo si ay boy de puy de naan ay méga meeting. Ñii xëyoon tey yëpp di naan liggéey laay wuti pour teral sama yaay, aw ma liggéey. Ñoo nar a yéegaat ci ay car rapide ñëw taxawi stade. Seen Ousmane Sonko nga xam ne bu ñibbee këram frigo bi fees dell ak yàpp, fu mu bëgg a dem ci àdduna bi dem këram namul salaamaaleykum. Mu waroon leen gestu ginnaaw bi ngeen ko falee pour yéen it seen bamba maase, seen bamba maaseegul. Mu waroon leen woo réunion pour xool naka lañ leen di financer pour nga am liggéey. Ñu waroon leen wax ni que may leen ñu tuuti nii kana ñu leen di woo ay meeting, jox kenn bis micro, Sonko yee iyawo yee, ñee tëgg ay tama, ñee prip prip, ngeen taxaw foofu ñu naan way on restera au pouvoir 50 ans, ngeen ne way way il va mettre en prison les voleurs, ngeen ne way way dinañ taxaat dëgg bi dans les normes, ngeen ne way. Après mu pare ngeen ñibbi, ngeen dellu si seen toroxtànge, ñoom ñu dellu seeni climatiseur, ci seeni huit huit, ci seeni privilège. Kañ ngeen di am fulla? Kañ ngeen di am fayda? Boo waxee nag ñeneen naan bëgg nañu. Yàlla na leen Yàlla continuer di teg natt bi bu dee bëgg ngeen. Nit da ngay nite. Munuma toog nguur nekkoon fi, ay nit taxaw ne ñii nekk fii tey ñoo tax amu leen xëy, amu leen gont. Mais bu ngeen ñu joxee réew mi, incha Allah ñu wutal leen xëy, wutal leen gont ba bitim réew bi ngeen bëgg dem aajootul ngeen di dem bitim réew. Fii ngeen di toog di gis seen bopp ci réew mi, parce que ñi fi toog tey ñoo jaay lépp waa bitim réew. Ngeen dégg seen wax, ngeen ne kon ñii xaar leen ñu jox leen réew mi. Ngeen jox leen réew mi, ñu ne wooy bu ngeen gisee seen dundu cher parce que ñii tax, bu ngeen gisee courant cher ñii tax, bu ngeen amul sécurité ñii tax. Ñoom ñu falu bientôt 2 ans, sondel bu 10 dërëm wàññiwuñ ko. Courant bi ngeen doon fay 10 000, tey yéen a ngi fay 20 000. Transport bi ngeen doon fay 30, tey yéen a ngi fay 200. Coono bi ngeen doon dund démb tey dafa triplé bala sax quadruplé. Ngeen war a def jàngat, taxaw nag ne lu mag ju baax te waxoon mooy lii: politique oto bu paan la, puus ma ma tàq, bu ma tàqee man ma xàppi, yow nga dellu néew di doole. Donc am leen fulla, am leen fayda. Ku leen woo si boy de puy de yi, si ñàkk fayda yi, ngeen ne sëñ bi ñun bëgg nañ la, waaye jamono ji taluñu ko, sunu papa yi sonn nañu.
Sunu yaay sonn nañu, sunu doom yi sonn nañu, ñun sonn nañu. Wax leen ñu leneen lu ñuy mën a gisee sunu bopp comme yéen bi ngeen di gisee seen bopp. Ba bu ngeen nelawee di biddanti, ñu nit ñu koy nelawee di biddanti, mais du ngeen ko def. Fa ngeen di toog nar a nekk ay xar, ñii naan mbee, ñii naan hein, ñii na hon. Moo tax souvent lu leen di dal day baax, lu leen di dal day baax, parce que ñoom ñépp seen doom yi ñu ngi bitim réew. Yéen a toog foofu tey di sonn, di misère, di jommi. Ay ñii seen priorité tey jii ay organiser ay meeting la pour di defar ay sifflet, ay mbiib, ay t-shirt, ay pancarte. Xaalis boobu tey buñ ko organiser woon comme maison Jojo Golo bi, wut si ay ndaw, recruter leen ñuy liggéey. Kan ngeen gisagum rek ci gouvernement bi tey rek ne andi leen seen CV ngeen déposé, jël leen liggéey? Amul kenn seen liggéeyul. Moo tax nag Yàlla na leen defaral jàmm. Le 8 Sonko day woote. Bu wootee le 8, bu defee 4 jours day woote waat, mu defaat yeneen 5 jours mu woote waat. Yàlla na ngeen yàgg di dem. Sonko au pouvoir 70 ans. Yàlla na réew mi di gën mel na mu mel, tumuranke di fa gën a bëri, xiif di fa gën a bëri, coono di fa gën a bëri, métit di fa gën a bëri. Yàlla leen sunu borom di leen gën a may loolu. Barki Rasulullah, man de man dama leen di ñaanal yéen ak Sonko ba yowmal xiyam ba ici repose. Sonko ci pouvoir bi 50 ans, Yàlla bu dara wàññeeku ci Sénégal. Léegi fu mu toll nii, booy fay courant da ngay fay 1%, nga dem Auchan di jënd da ngay fay 1%. Bu yàggee tuuti, boo demee si douche publique yi di jonkan da ngay fay 1%. Non, Sénégal, barke Rasulillahi, non, réew mi comme théâtre, barke Rasulillahi, Sénégal comme théâtre, comme théâtre. Moo tax fu mu toll nii politique bëggatuma sax di wax, parce que booy wax bala ngay éveillé, da ngay éveillé ñu am conscient, ay nit yoo xamante ni vraiment am nañu xel, mais ay nit yoo xamante ni laisse tomber, xaw ma seen ginnaaw la ñuy xalaatee. Man je comprends pas. Barki Rasulillahi, non, mënuma toog nga gis SDE jékki génne benn communiqué naan à partir de aujourd'hui vous payez 1%. Senelec génne communiqué ne paye 1%. Auchan génne communiqué ne ku jëndati da ngay fay 1%. Te loolu musu fee am, musu fee am. Yokk nañ péage bi, am na ko bind kale, yokk nañ péage bi. Déggoo li ma la, douche publique bi rek, douche di ngeen bëgg jonkoon boobu 10 dërëm la, dinañ leen ko defaral 100 francs wala 200. Ah, Yàlla baax na. Sëñ Pape, man loolu duma si yàgg, loolu duma si yàgg. Yàlla na Sonko nekk président.
Waaye xam nga, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg, damay dawal nii.
Waaw.
Xam nga leer na.
Waaw.
Xam nga dafa am lu xew actuellement. Man li ma gis, man dama gis ni nit ñi dañoo soxla ku leen dimbali kale, parce que tey da xool tey nit ñi seetaan vidéo bi, ma xool ko ci sama bopp, ma ni ñii situation bii ñu ne, su ma ci nekkoon tey damay soxla ku ma dimbali. Parce que kale nañ waxante dëkk nag, dëkk bi doy na waar de. Bien vrai que nag am na ci ñoo xam ne soo gisee, am na ci ñoo xam ne soo gisee ñuy fal, ñoom li tax ñuy fal dafa am différentes personnes yoo xam ne ñoo am ñiy falaate. Mooy ñi nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañ lay fal pour nga liggéeyal leen, am ñoo xam ne dañu lay fal parce que dañ la bëgg. Comprendre nga? Moment bii nag ñi fal faluñu pour ku leen liggéeyal, dañoo fal parce que dañoo bëgg ki ñu fal. Loolu mooy problème bi. Te tamit lañ leen digoon ñu ngi koy def, nañ waxante dëgg. Waaw, lañ leen digoon, gis nga, moo tax man bugguma ko tudd kenn, bugguma ko tudd gouvernement, bugguma ko tudd premier ministre, bugguma ko tudd président, parce que ñoom liñ leen digoon mooy su ma ñëwee dinaa leen jàppal sàcc yi, tëj leen ci kaso yi. Te pourtant loolu mi ngi am. Képp koo xam ne tey yow jàpp nañ ne borom alal nga, nee nañ la ràpp ci kaso bi, tëj nañ la, te loolu moo doon dige bi. Ah, suñ leen taxawee di leen xas nag, naan leen liggéeyu leen, defu leen dara, dañ leen di tooñ, parce que ñoom li ñu dige woon mooy dafa am ñoo xam ne toroxtaange gii ngeen nekke ñoom ñoo leen ko teg, mooy borom alal yi. Alal jii ñu am liggéeyuñu ko, dañ koo sàcc. Ndax Jamaïque kat dëkk la boo xam ne Mënuñoo comprendre ni nit war naa mën a am alal te da koo liggéey. Ñoom, pour ñoom, ku am alal dangaa sàcc. Pour ñoom, ku am alal dangaa njuuj njaaj. Moo tax dañuy toog jàkkaarloo ni sax naan la looy liggéey. Ñoom, pour ñoom, li ngay am da nga war a toog wax leen ne leen lii laa am, fii laa ko jëlee. Ñoom c'est loolu moom, looy liggéey moom boo koy bañ di nga xuloo bay bëgg a dee. Donc nag problème bi mooy loolu. Dañoo ñëw ne leen yéen ñi ñàkk te ñàkk gi dara tegu leen ko lu dul yaafuus. Waaw, ñu ci bari yaafuus a tax ñu ñàkk, parce que Yàlla wàccul di jox kenn, waaye defaral na la loo xam ne soo góorgóorloo da ngay am. Yàlla suñu borom wàccul di jox kenn, waaye def na ci suuf si loo xam ne soo góorgóorloo da ngay am. Da ngay jóg nga góorgóorlu, nga dem liggéey ji, nga daan sa doole, takku di liggéey, di fay gouvernement, gouvernement di la dimbali pour yenn yi nga xam ne yow mënoo ko defal sa bopp, muy tali, muy environnement, muy hôpital. Gouvernement bi di jël ci li ngay liggéey comme bitim réew di ko defaat ci dëkk bi, nga ciy gis sa bopp. Waaye réew mu mel ni Jamaïque ñooy toog duñu liggéey. Ñi war a xëy 8 heures dem liggéey ji, ñoom 5 heures du matin la ñuy tëdd wala 6 heures, yeewu 2 heures ci ngoon añ, 4 heures ci ngoon ñu dem entraînement, 6 heures ñu ñëw seetaan sabar simb bi ci koñ bi, dem Petit Camp, dem Grand Camp, guddi gi ñu dem Ibra Naajo, fanaani Sidi Diop, teeri jee Waly Seck, Baara Mundi. 5 heures du matin ñu dem cant ya, dem sikkar, naani café, 6 heures du matin ñu ñëw tëddaat. Dara waru leen parce que amuñu charge. Ku ci ne yaa ngi dëkk sa kër papa, ku ci nekk yaa ngi dëkk sa kër yaay, di xaar paa bi dee wala yaay ji dee ñu jox la ci miraas mi. Loolu nag amul Europe, amul Amérique. Fii da ngay nekk xale am 18 ans, sa yaay ak sa papa génn la ne la demal wuti foo dëkk. Soo liggéeyul doo am foo dëkk. Waaye fële da ngay gis ko am 54 ans, 59 ans, moog juróomi jabaram dëkk kër papaam wala ñu dëkk kër yaayam, di xaar paa bi dee wala yaay ji dee ñu miraas leen. Donc c'est ça le problème. Looloo delloo réew mi ginnaaw. Donc suñu jógee nar koo jiin nag président wala premier ministre, nee naa leen amul benn président bu mën a defar réew moomu ba mu dox. Am gis nga ñii buñ fi jógee, buñ leen xeexee ba ñu jóge fi, keneen ku ñëwaat tamit dañ lay xeexaat nga jóge fi, parce que kenn mënu leen a defaral ba ñu dox, parce que réew mi du président moo koy defar. Réew mi, ñi dëkk ci réew mi ñoom ñoo ko war a defar, parce que ñoom ñoo war a xëy dem liggéey. Amérique gii soo gisee ñu naan Amérique ba nit ñi ñeme fee ñëw, américains yi ñooy liggéey. Man Pape Mbaye tey su ma jaayee parfum, bu at mi jeexee sama business license bii ma yor, dañ ma naan ñaata nga jaay ci at bi, ma wax leen ñu génn ci xaalis bi ma jaay, dagg ci taxe. Taxe yooyu nag moom la ñuy denc pour su ma demee ba ñàkk wala keneen ñàkk ñu jox ko ci. Mais yow liggéeyaloo, defaloo réew mi dara, yow xëyoo gontu woo, 1000 francs bi ngay jaay cere sax ñu ngi la ci laaj 1 %, nga ni doo ko joxe. 1 % bi gouvernement bi wax ne nañ ko joxe, c'est quelque chose très normal, parce que pour ndëkk réew mi, parce que nag Jamaïque seen dara yàqu, tubaab yi bañ nañ, FMI bañ nañ, ñëpp bañ nañ, dootuñ leen lebal. Jamaïque moom seen der yàqu na, ndax nag dañ daan toog di xas tubaab yi, di leen tëkku, naan leen yéen a yàq réew mi, yéen a nangam réew mi, génn leen suñu réew, te xamuñ ne Afrique mënul dem sans tubaab yi. Afrique tey ganu ganu lu ndaw lii ñu am ak éducation bii ñu am, xel mii ñu am sax, bu du woon tubaab yi ñun ay naxa-naxa la ñuy nekk wala ay dof, parce que sunu maam yi avant tubaab yi di ñëw xamuñu woon dara. Ay ndomb lañ daan jël takk ko ci seen baat yi, jigéen ñi ñu takkal leen ay téere tànk, yen leen ay leket. Tool ba witti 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 dugub, ñëw dëbb ko, defar laax, jël daqaar gi mooñ ko, lekk, tëdd. Yooyu la ñu xamoon. Tubaab yi nag ñoo ñëw. Xanaa xamoo tey Jamaïque soo gisee mu tudd Jamaïque, tubaab yee ko tuddee Jamaïque. Jamaïque tuddul woon Jamaïque, ay Sin Saalum la tuddoon ak ay nangam. Tubaab yi ñoo jël Sin Saalum, jël Kajoor, jël nangam ak nangam, dajale ko, tudde ko Jamaïque. Moo waral mu am turu Jamaïque. Def ci ñoom éducation, parce que ñoom ñoo leen tabaxal sax ay école, won leen ni da ngeen war a bind, da ngeen war a lire pour mën a xam dara. Donc tubaab bi ñëw bi ñu ñëw Jamaïque arrangé na leen, parce que moo tax nit ñi am xel ba tey. Yow kane nga mën a toog, mën a lire, mën a sol mbaxane, mën a sol jean, mën a sol tiset set wecc di tukkee kannaaw. Bu ñu la joxee téléphone nga mën koo appuyer. Mais suñu maam yi tey boo leen joxoon mbaxane du ñu xam fu ñu koy dugal, dañ koy def ci seen tànk yi. Soo leen solo joxoon jean, ñu jël ko dugal ko ci seen baat yi. Soo leen joxoon tiset, ñu jël tànku tiset bi di ko sol, parce que xamuñu ko woon. Ay piic ma kall lañ daan sol, ay mbabal.
Def musóor gu rëy, góor ñi def nu mu tudd sàppoo njegenaay yooyu teg ko ci seen kaw. Donc tey gouvernement bi, lu leen waay wax dañ leen di tooñ. Gouvernement bi, li leen waay wax dañ leen di tooñ, parce que ñoom li taxoon ñu fal leen mooy dañoo taxaw ñu ne réew mii ngeen nekk dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom ngeen di gis ñu nekk ci télé yi, ñii nekk ay milliardaires, ñii nekk boroomi alal, te ñu ci bari seen alal ñoom dañ koo liggéey. Ñi ci bari seen alal dañoo judd fekk seen parents yi liggéey ko bàyyi leen ko fi. Mais xam nga réew bu baree ay nit ñu ñàkk, bari ay nit ñoo xam ne dañoo pauvre, gis nga nit ku ñàkk day foog ne la mu ñàkk ki am moo ko ko xañ. Te loolu toujours da nga koy gis ci dëkk yu pauvre yi, muy Afrique gépp. Tey da ngay gis africains yi nga xam ne amuñu dara, dañuy foog ne ñi nga xam ne dañoo am ñoo leen taxa ñàkk. Moo tax dañuy bëgg ñuy toroxal koo xam ne ku ñàkk la. Gisoo Jamaïque tey jamono bi ñu ne li gën a garaaw ma gis ko Jamaïque mooy bu njëkkoon da nga daan gis bu nit ñee dañ ko convoqué police, nga gis ñëpp di ko ñaanal naan ay waay, ay waay, police de kenn yéenewu ko nit. Su kilifa deewee ñëpp naan oh, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais actuellement Jamaïque bala ñuy mën a kontaan ñu ne jàpp nañu nit kaso, ñoom ñëppay génn di défilé wu, surtout borom tur ku am alal. Buñ la jàppee dañuy kontaan, ñëppay bég. Suñu nee kilifa diw dee na, ëllëg ñu ñaanal. Léegi nag xew mooy président nañ ko bàyyi, su wootee day fees dell. Premier ministre bu woo le 8, le 8 xaw ma le 10, day fees ba ci mbedd mi, parce que ñiy dem danoo am jot, defuñu dara, am nañu temps, am nañu jot, xëyuñu, gontuwuñu. Ku leen woo dañuy dem fecc ca mbaboor ba, ñàkk tooy xep, pokotaan ya tooy xep. Ku yor sa téléphone ñu këf ko, ku sa poos yolom ñu rocc la fa ne, këf sa saak dem ñibbi. Ambiance la ñu nekkee ñoom. Donc tey lu ñu wax sama président yi tooñ leen ak sama procureur bu baax bii. Waaw, nañ leen bàyyi ñu woote te
Léegi mën nga teg sa baaraam tuuti. Ay weer ci ginnaaw dañoo jàppoon ay doomu sénégalais, daa di ne dañoo defoon surfacturation moo ko épinglé. Dañoo ne benn waay moo ne daan na jox Lat Diop xaalis di ko corrompre. Lat Diop am na kër France, am na lii, am na lii, ñu ñëw tëj. Ba léegi andiwuñu preuve. Léegi xam nga am na ñoo xam ne TikTok rek la ñu topp, ñu ngi reetaan, ñu ngi naan du dëgg. Dam lay tournel caméra bi nga lire journaux yi luñ bind. Lii mu ngi nii: Le juge d'instruction du premier cabinet a rendu le 31 octobre 2025 une ordonnance de non-lieu dans l'affaire de surfacturation du riz, écartant toute nécessité d'un procès. Cette décision met fin aux poursuites engagées contre les importateurs Ryan Hachem, Moustapha Ndiaye, Mohamed Dieng, ainsi que l'ancien directeur de l'administration générale et l'équipement d'âge du ministre du Développement communautaire Aliou Sow. Cependant, le procureur a rejeté de la République a interjeté. Du gis ko, yaa ngi gis lii ma lay wax nii, dee leen lire journaux yi. Monsieur le juge moo ko bind, le juge d'instruction. Xam nga procureur bu jàppee day jox juge, juge jël ñooñu def instruction, ñu nekk di ubbi enquête. Tëj nañu ay papaay nit ak ay yaayu nit pendant 8 mois. Juge bi ñëw tey signé, mu ne ginnaaw li ma saytu ñëpp, ñii defuñu dara, defuñu dara. Journaux yoo ko bind, juge bee ko bind, juge, monsieur le juge moo génne cachet bi. Day leen lire journaux yi Sénégal, ngeen bàyyi rek toog ci internet bi, ku wax ngeen weddi, bañ a nekk ay xar. Lat Diop bi bu ñu ñëwoon ba ci njàmbantal ba nii lañ koy bàyyi. Lan moo tax ñu jàpp Mansour Faye, ñu jékki-jékki bàyyi ko? Lan moo tax ñu bàyyi Mansour Faye? Kayit juge bee nekk nii, kayit juge bee nekk nii, monsieur le juge, kenn du déformer ay waxam. Kayit bee nekk nii, mu ngi nii, avis d'ordonnance mu ngi nii, avis d'ordonnance def si signé monsieur le juge. Gis nga ko, République du Sénégal, gisoo, mu ngi nii. Monsieur le juge bu nekk tribunal moo génnee lii, mu ne procès bi du mën a am. Xam nga dañ leen tëj presque 8 mois. Fan lañ naroon dem procès tribunal pour ñu àtte leen? Juge bi mu ne lii procès mu ngi si am, parce que ñii lu ñu leen di toppee defuñu si dara. Parce que procureur day xool lu neex ministre bi wala directeur bi, mais monsieur le juge du xool. Xoola ginaar bi naan c'est pas vrai, parce que TikTok bi nga topp di xool ay jojo guloo, doo lire journal. Dama laajte sa papa bi di lire journal, dina la ne c'est vrai.
Bañ ko tëjee ñaata weer? Plus de 3 mois. Ñu saytu dossier am, moom ci boppam moo dem tribunal jàkkaarloog juge yi. Benn par benn, lu ñu wax ñu delloo, ñu ne ko génnal, dama dox sa dox. Noonu lañ ko defee ñu bëri. Pour te dire, ñi toog saa waay, xam-xam liggéey moo nekkul seen bopp yi. Ñoom pour si soxore nit, añaane nit, nañu tëj kii, seeni kaña yi tamit wéeru si. Ku ñu tëj ñu kontaan. Xam nga man tey bu ñu tëjoon benn Mansour Faye ma kontaan mooy lan? Bu ñu jàppee Mansour Faye, après ceeb bi dina wàññeeku, dinaa bég lool. Waaye bu ñu jàppee benn Mansour Faye tey laay gën a sonn. Lu ma siy bégee, lu sama yoon. Bu ñu jàppee benn Lat Diop, kañe yi di bég. Waaw, ñu jàpp Lat Diop, sa dund wàññeekul, sa ceeb wàññeekul, sa courant wàññeekul, joxuñu la liggéey. Lu sama yoon ci jàppum Lat Diop? Nañ ko bàyyi. Parce que man bu doon dañ koy jàpp, ñu jël alalam si moom, defaat ko si ndaw ñi, ah, dinaa bég lool. Bu ñu jàppoon Mansour Faye, jël alalam dugalaat ko ci courant bi mu wàññeeku, dinaa bég lool. Waaye dara, salaamaaleykum, jàpp rek parce que am nañu een ak ñëpp. Ale dagan ñu jàppoon, ñu nit dañ leen di jàpp comme lido. Réew mi du lido. Réew mi dañ leen ko jox pour ñu job, pour ñu liggéey, pour ñu wutal ndaw ñi xëy, pour ñu veiller sécurité doomu aadama yi. Dañ leen ko jox pour nit ñi am lu ñuy dund. Mais mbelelelelelele, wax ju bëri chaque jour, politique 24 heures sur 24. Yaa ma ne Maane la, yaa yóbbul kii di ñàngal, kee du ñàngal. Sonko ak Jomaay neexoowuñu. El Hadj Ndiaye, Malick Ndiaye mu ngi dox sapeur pompier, mu ngi xool lu ñu jubóog ñoom. Ba léegi gisaguñu fu ñu yoree turel rek daal di jënd saaku ciment rek daal di sotti rek ne dañuy def fii pose première pierre. Subhanallah, ay 2 ans, turel bu 3000 francs jënd guñ ko, jënd saaku ciment bu 5000 daal di ñëw sotti ne dem nañu Tamba wala Thiès, ñu ngi créer benn affaire, dina pare fii un an wala 2 ans wala 3 ans. Chaque jour xëy bureau wàcc ñibbi, xëy bureau wàcc. Nattu dëgg ngeen amee, barke Rasulullah, nattu dëgg. Gambie sax seen président bi wàññi na ceeb. Côte d'Ivoire tey seen président bi wàññi na gaz. Réew moo xamante te ay caméra rek ne gunge nañu tey président bi, jël na turel, sotti na ciment, teg na brique, après may nañ ko ndox mu raxasu. Lii projet bi fii ak 2 ans, fii ak 3 ans day taxaw. Kan moo ko gis si yéen? Kan moo ko gis? Gerte sax jëmbatu leen ko ci réew mi. Ñàkk jom ngeen tànqaloon nit ñi si changement, changement, dans 24 mois on va changer le pays. 24 mois, ñaata ndaw ñoo fi deewagum di ngeen faloo ba léegi dem ci géej gi? Ñaata ndaw? Marchand ambulant yi fu ñu logé woon as tuut di dundal seeni waajur, délogé ngeen leen foofu, sonal ngeen leen foofu. Nguur boo xamante ni chaque minute naan désengorgement, désengorgement. Balaa ngeen di désengorgement, du ngeen wàññi ceeb beeg dawlin bi mooy priorité. Même bu dee mënu leen wutal nit ñi liggéey, liggéey mënu leen ko wutal kenn, mais xanaa kay ngeen wàññi ceeb wala dawlin wala suukar sax, même bu dee sax di ngeen ci wàññi 100 francs. Wàññiwu leen ceeb, wàññiwu leen diw, wàññiwu leen suukar, wàññiwu leen gasoil, wàññiwu leen transport, wutu leen ndaw ñu liggéey. Toog rek, on va nettoyer Guédiawaye, on va désengorger Plateau, on va désengorger Ngor, Ouakam, Yoff. Désengorger bi day tax nit ñi suur. Bàyyi leen nit ñi jàmm, liggéey leen. Barke Rasulaay, balaa 2029 ñii lenn la ñuy def Sénégal: jële nañu marchand ambulant yi Thiaroye, jële nañu marchand ambulant yi Thiès. Ñii livre solution wala xamul kan moo ko denc ci ñoom. Kan moo denc livre solution bi rek ci waa Pastef ci 4000 cadres? 4000 cadres, réew mel nii, dëkk bu ñu naan am na pétrole, dëkk bu ñu doon ne am na zircon, dëkk bu ñu doon ne sunu or bi, sunu jamaa yi, sunu gàncax bi, dëkk boobu mel ni boo cuum bu ñu nee non Sénégal, non, da ngeen mérité li ngeen am, barki rasulillahi. Gis nga, Yàlla du def dara par hasard. Yàlla du def dara par hasard, parce que dama xam ne instant bi, gis nga ay ñoom Amadou Ba yi bu ñu falu woon fii, ngeen di toog naan ay da ngeen ay jaam ngeen. Yàlla wàccee leen ku mel ni Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ci benn un an munoon na dindi jafe-jafe sénégalais yi. Kii bu ko yeneen dëkk africain yi amoon, héros lañ koy def, président lañ koy fal. Ci benn un an mu defar dëkk bi, def ko comme Europe, ñëpp ñibbisi. Yooyu ngeen naroon tànqal nit ñi. Léegi Yàlla def fal nañ leen, puso mënu leen ko wàññi. Noppi moo leen war, barki rasulillahi, noppi.
Di sonal nit ñi nekk opposition, ay point de presse en livre solution bi. Ñun bu nu toogee soxla wu nu FMI. Loolu lañ doon dégg, vidéo yi ñu ngi fi. Nguur bu cuune rek mooy yaakaar ci FMI. Mënoo am say gàncax, am àll bi, am naaj bi, am mbéy mi, am pétrole, am or, di yaakaar ci FMI. Loolu du yoon. Ñu ne waay, tubaab yi dégagé. Tey ngeen toog di lagar lagari si ginnaaw FMI, naan FMI ñëw leen jàpp si. FMI ne hee, ñun ñu ngi doon dégg li ngeen ñu doon wax. Yéen ne bu ngeen toogee soxlawu leen ñu, vous allez faire votre moyen de bord. Moo tax ngeen sonal nit ñi di ay taxe 1 euro, 2 euros, 3 euros. Yéen di barke rasulillahi, di ngeen dóor seen lox si ëkk, di ngeen wuti lampe torche, jënd ko midi pile, ngeen taal ko yéen ñëpp ci dëkk bi di jeex président Macky Sall.
Pause.